Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokk ñu ngi lay ziyaaraat, fas yéene ñëwaat ak yow ci Sabihatu Tamra, indil la tey wax jii de: charru nnaasi man laa yubaali an yaraahu nnaasu musii'an. Ki gën a bon mbaa ñàkk kersa mooy ki jombuta def dara lu ñaaw ci kanamu nit ñi. Bokk nit ku ne war naa am kersa ba du def lu ñaaw mbaa di ko fésal ci kanamu nit ñi, ndax am kersa ci gëm Yàlla la bokk. Nañu am kersa tey sóoraale suñu digg ak borom bi. Ku amul kersa nag, lu la neex defal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ida lam tastaxi fasna ma chita. Ku dem ba amatul kersa, lu la neex defal. Bokk yi, alxayaau shu'batun min al iman. Am kersa kat ci jaamu Yàlla la bokk. Nañu fexe am kersa, ndax kersa googe mooy tax ba doo def lu ñaaw mbaa sax di ko fésal ci kanamu nit ñi. Yal nañu Yàlla sutural, yal nañu Yàlla taxaw, yal nañu Yàlla defal tawfiq, yal nañu Yàlla xiir ci boppam, nangul ñu jaamu Yàlla yi, ginnaaw nangul gi mu fulal ñu ko. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.